Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Laqin lisaani wa waxlulan minhu l uqad wa jaalu zakiran wa shakiran abad. Bokki jullit yi, bokki téléspectateur seen site bi di Rafah TV, ñu ngi am mbégte mu rëy rëy ak contentement teewaat ak yéen ci plateau yi nga xamante ni baaxoo nañ di ko seq ak yéen, waaye di ko seq ak i borom yi xam-xam, di taataan, waaye itam di fàttalikuwante ci suñu biir, ndax wa inda zikri salihina tatanazzalu rahmat. Bu ñuy fàttaliku gaa ñu baax ñi, Yàlla dafay wàcc ci suuf wala dafay wàcc ci fañ koy fàttalikoo. Looloo tax ñuy am mbégte saa su nekk di dalal ay boromi xam-xam. Bokk yi, dañuy wax nag lépp loo gëstuwul ba xam lay cosaanam, ba moytuwul ñu wax la safaanam. Tax na tey kii ñuy bëgg a waxtaane doon koo xamante ni ndaw ñu bëri xamuñu ko. Am na ay mag ñoo xam ne maanaam réere nañu ko, waaye ku mat a waxtaane la, ku mat a wanaat jamono la, ngir pas-pasam bi nga xam ne amoon na ko ak tolluwaay, waaye daraja ji nga xamante ni amoon na ko ci yoonu murit, rawatina ci diggam ak waajuram yu tedd yooyu nga xam ne ñoom la jamono teg. Waaye ki ñu ci ànd ak ci waxtaan wi, mbégte la ñu am nag dalal ko, muy borom xam-xam, di ndaw loo xam ne dundam gi yëpp daf ko jeexal ci gëstu, waaye daf ko jeexal itam ci jottali message bu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye jottali itam message bu maamam ju tedd ca Xaadim Rasul, Sëriñ Xasan Mbàkke Nasrullah. Sëriñ Xasan, ñu ngi lay dalal fii ci Rafah TV, di la bàyyi nga nuyu ak suñu bokki téléspectateur Rafah TV.
Auzu billahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Muhammadun sayyidul kawnayni wa saqalayni wal fariqayni min xurbin wa min xajam. Ma kaana Muhammadun aba ahadin min rijalikum, walakin rasulullah wa xatima nabiyina wa kaana Allahu bi kulli shay'in alim. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sant a Seexul Xadim sunu yaakaar tey ak ëllëg, ñaanal Sëriñ Muntaxa mu yàgg fi lool te ànd ak wér, balim naal ci ëttub Cheikh Ahmadou Bamba Xadim Rasul mu def ko taan kook sagom. Noonu lañ koy ñaanal Sëriñ Abdoulahi Mbàkke, xalifa Maam Mor Jaara borom Cham, ak mboolem suñu xalifa yi nga xam ne ñu ngi toog seen jataayu waajur yi ak seen jataayu maam yi. Di am mbégte mu yaatu yaatu nag àndaat ak yow jataay bi, Sëriñ Abdou Lahad Jaay, di la nuyu bu baax, di nuyu Sëriñ Mortala mi nga xam ne mooy jëwriñ ci kër gi, di nuyu Sëriñ Ahmadou Rafahi, di ko ñaanal jàmm ak tawféex, di nuyu mboolem koo xam ne yaa ngi bàyyi xel Rafah TV, di ñaan suñu borom defal la tawféex, suñu kàddu fekk la ci jàmm.
Jërëjëf Sëriñ Xasan Mbàkke Nasrullah, ñu ngi lay jaajëfal ci nuyoo bu am solo boobu. Safaat suñu ay nuyoo rek, di ñaanal Cheikh Mahamadul Muntaxa ibnu Cheikh Mahamadul Basir gudd fan gu ànd ak wér, Yàlla dimbali ko ba mu yeggale mboolem naal yi nga xam ne sumb na ko ngir liggéeyal ko lislaam, waaye liggéeyal ko itam maamam ci tedd Cheikhul Xadim, te ñu ànd ko ak moom. Di ñaanal Cheikh Ahmadou Rafahi Mbàkke, di ko sago bu baax a baax ci taxawaay bu am solo bi nga xam ne mi ngi koy taxawee. Sëriñ Ahmad, Sëriñ Asan Mbàkke Nasrullah, arab yi dañuy wax ne innamal mar'u hadisun baadahu fa kun hadisan xasanan liman waa. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam feelu wax ne al kayyisu man daana nafsahu wa amila lima baada al mawt. Kii ñuy bëgg a waxtaane bokk na ci ñi Alxuraan doon waxaan minal muminina rijalun sadaqu ma ahadullah alayhi, muy Sëriñ Cheikh Asta Walo Mbàkke, di kenn ci njabootuk Sëriñ Mor Jaara mi nga xam ne mooy magi mag. Kooku lañ bëgg a xamale tey ak suñu bokk yi nga xam ne ñoo ñuy teewlu ci site bi di Rafah TV. Bu ñu ko xam ne rek wutal ko benn identifié bu gàtt bu neex a jàpp, Sëriñ Cheikh Asta Walo moom mooy kan?
Jërëjëf Sëriñ Abdou Lahad, comme noonu nga ko waxee, fàttaliku ñu mel ne ñoom moom am na solo lool, rawatina borom dund yu barkeel yooyu nga xam ne ba léegi suñ ndaw ñi gisu amatuñ référence buñ teg seen tànk ngir mën a roy. Sëriñ Cheikh Asta Walo, ci tënk bu gàtt rek, doomi borom Cham la, Maam Mor Jaara. Maam Mor Jaara nag mook Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul ñoo bokk yaari waajur. Daanaka lu walaabal ci bokk ci Sëriñ Tuubaa rek walaabal na ci moom. Waaye ak waajuram bu jigéen di soxna Aïsatu Buso, ñu gën koo xam ci soxna Asta Walo, mooy waajuram. Soxna Asta Walo moomu nag, moom ak soxna Aminatu Buso ak soxna waajur si soxna Awa Buso, ñoom ñoo bokk Sëriñ Buso be. Sëriñ Cheikh Asta Walo ganee jamono ci Mbàkke ci 1886, am ñu ne 88, ci diggante ñaari waajur yu tedd yooyu nga xam ne ci la gënee jamono. Waaye tamit soxna Asta Walo moom ma la wax léegi, soxna ma jigéen Kebe moo ko jur. Soxna ma jigéen Kebe, soxna Ñanga Mbàkke moo ko jur. Ñanga Mbàkke Maharam moo ko jur. Nga xam ne kon day delluwaat ci lépp rek nim bokkeek ku borom saam noonu la Cheikh Amadou Fadal, Cheikh Abdoul Khadir rek bokkeek Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Nga xam ne loolu Sëñ Musaa Ka doon waxaan, doon wax Sëñ Fall naan ko ndey jaa di baayam, baayam di ndeyam ci seenu askan. Loolu rek mooy wala balaat ci Serigne Cheikh Asta Walo mi ñi mi nga ma laaj ci baal yi, waaw, nga xam ne waaw day delluwaat ci maaram. Ci bu dee waay juróomu jigéen, doomi baaj, doomi nijaay la ci borom saam mi nga xam ne moo ko yoroon, nga xam ne Sëñ Buso bee ko jur, Sëñ Buso beeg soxna.
Kan la ko sëñ Saam, sëñ borom saam tuddee woon ci mag ñi?
Waaw, moom borom saam mi ngi ko tuddee Serigne Abdul Xaadir Jeelani. Moom la ko tuddee.
Bu ñu doon natt ay at yi nga xam ne ci la feeñ ci jamono, à peu près fan lay war a toll, fan lay war a?
1886, 88, diggante boobu la ñuy am ak tuuti ak wuute. Waaye ñu bëri ci nit ñi 86 la ñuy wax.
Macha Allah, kon mënees na koo limaale ca mag ña.
Mënees na ko limaale ca mag ña, waaw.
Ndeysaan, loolu itam li tax ñu koy limaale ci mag ñi, du rek ci ay at sax, waaye ci jëf joo xam jëf na ko.
ci jëf ju
Wàccaay wi nag, doomi soxna moom faaw ñu waajal ko. Nan lañ ko waajalee ak kan moo ko waajal ci am njàng, waaye itam ci tarbiya?
Jërëjëf. Moom nag bi nga xamee ni noonu ko waxee rek, bi mu gënee jamono ci waajuram yu tedd yooyu, ñu jaarale ko fi ñu jaarale ay mag, moom mi ngi jànge alxuraan ci nijaayam Sëriñ Busoobe, ci maamam bokk Sëriñ Busoobe bi nga xam ne moo jur soxna Asta Walo, moo ko jàngal alxuraan, jàngal ko xam-xamu fiq, jàngal ko lenn ci arab. Gannaaw ba mu ñibbisi ci waajuram bu góor borom saam. Comme borom saam jamono jooju moo nekkoon koo xam ne fuñ ni nit mokkal na alxuraan rek day ñëw ci moom, nga xam ne moo lay wéralal, ñu soog a wax ne wér na. Ba mu ci jógee itam mu jàngaat fa lenn ci alxuraan. Ci la ko borom saam jël nag teg ko ci loxoy sunu jàmbaar ji Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, mu tërbiye ko, moo ko suñ moo ko mag ñu bëri ñoom nekk loon fa Ceyeen Jolof, fa la fekk Serigne Touba Xaadimu Rasuul jaayante ak moom.
Ndeysaan, tarbiya gi kon di ci ëpp foofu la ko
Foofu la ko defee, nekk fa ak sëriñ bi luy toll ci juróom benn ci ay at. Sëriñ bi yeewi ko. Ba fay nekk nag moom daf ni sëriñ bi doon tërbiya ak moom, sëriñ bi daf koo defoon koo xam ne alxuraan rek la ko daan bindloo.
Ndax
maanaam alxuraan ak rafetunu mbind. Kaamil bu daanu mu tàmbali beneen, kaamil bu daanu mu tàmbali beneen, ba sëñ bi ne ko war ngaa soppi bu liggéey, delluwaat ko ci loxoy borom saam, mu soog a sanc dëkk boobu ñuy wax Misra.
Waaw, lu am solo nga wax. Sëñ Tuubaa dafa wax ne samay tool mooy alxuraan, ku bëgg sama ngërëm na nga ca nekk. Moom nag mu dem fekk li Sëñ Tuubaa gën a bëgg muy alxuraan, mu féetale ko fa, waaye nag mu rafetoon lool am mbind te gaawle ko te manle ko lool nag. Ba tax na relation ak Sëriñ Tuubaa doon na relation boo xam ne nekkul woon rek relation xëy na bàyyi ak doom, mais relation taalibe la woon akub sëriñam, mu doon bu rafet. Waaye balaa ñuy gën a xuus ci diggam ak Sëñ Tuubaa ak nekkam, moom war naa am ay doomu ndey ñoo xam ne ñoom la bokkal waajur wu jigéen. Su fekkente ni am na, ñan ak ñan lay doon?
Waaw, moom nag am na ay ñoo xam ne ñoom la bokkal ndey, waaye ay jigéen lañ. Benn la ci am muy bu góor, muy Sëñ Omar, waaye dafa teel a génn àdduna. Moom soxna Seynabu mi jur Sëñ Cheikh Tedd Bambey mi ak Sëñ Cheikh Sawalo ñoo bokk ñaari way jur, ak ku ñuy wax soxna Aïsatu ak soxna Aminatu.
Ndeysaan.
Ñooñu la.
Jërëjëf sëñ Assane. Mbokk yi, ñu ngi waxtaane ku mat a waxtaane, ku mat a xam itam, ku mat a fàttali jamono. Am waxtaane ko nag, ndaw ñi danañ ci jàng, waaye mag ñi itam danañ ci fàttaliku, ndax marqué gi nga xam ne marqué na ko empreinte am ci kaw àddina, tax na nag jamono soxla ko, soxla ñu mel ni moom. Ñuy ay amsaal yu bëri lool, abtaal yoo xam ne seen dund yëpp dañ ko jeexaloon ci bëgg Yàlla ak yonentam, waaye liggéeyal Seexul Xadim. Ba tax na tey jii ñu war koy fàttaliku nag, di ko waxtaane, di ko wanaat jamono. Wax nga ko léegi, ginnaaw bi mu ànd rek Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa def ko nu mu mel rek, dafay mel ne mënees naa wax ne Sëñ Tuubaa la Ginnaaw bi nga xamante ni ànd naag moom ca yéen, tarbiya ko ci tarbiya gën a rafet, Sëñ Tuubaa yabalaat ko nag ngir soppi ab jotaay, yabal ko ci waajuram Sëñ Mor Jaara, mu fekk si ko fi Mbàkke.
moo ko def.
Léegi nan la nekkee woon ak waajuram woowee, ak moom itam bi mu soppee jotaay ci lan la tàmbalee wala lan la soppi ab yëngoom?
Jërëjëf. Noonu ko waxee, muy bi ko sëriñ bi waxee mu soppi ab liggéey it, ñëw ci waajuram, waajuram sanc fii ci Misra, dëxal ko fa. Wax nañ ne Misra googu itam Misra gi ci Daarul Muxti.
mooy Misra gi ci
Waajuram yóbbu ko fa, dëxal ko fa, mu nekk fa. Waaye nam fa nekk woon itam, daf doon def bu nawet jotee mu dal ab kaamil, donga yi bay. Buñ bayee ba nawet bi wàcc, kaamilam pare ba maas ko, mu boole mbay ma ak kaamil ba yóbbu Serigne Touba Njaareem. Nga xam ne soppi liggéey boobu ko Serigne Touba waxoon, moom noonu la ko defee ci Misra. Wëlbatiku itam.
Daa mel ni lam nekkoon sax ba léegi jugu ci sax.
Jógu ca ba ni mu génnee àdduna moom ci loolu la nekk. Nga xam ne mooy loolu mooy ab soppi liggéeyam. Comme li ñuy wax ne maanaam Serigne Touba, da nga ciy dégg ne mbirum Serigne Touba, Serigne Touba daan joxañ, bu la joxañee nag moom joxañ bi moom ngay topp Ba baa nga fiy jóge. Moo tax mu daan wax soppi liggéey moom nag ca loolu la nekk. Nekk Misra di fa liggéeyal Yàlla ba Yàlla dogal mu nekk xalifa borom saam soog a ñibbi. Waaye bis biir Misra googu mu nekk, nekkoon fa koo xam ne itam da daan dimbali nit ñi ci xam-xam, ci alxuraan, waaye tamit di leen dimbali ci bu nawet jotee. Ku ne xam na ne baykat moom ak kilifa buñ demee ba nawet bi jeex, bu demee ay weer rek lañ bayoon te daal di naax saay. Bu ko defee moom ñu bëri ci ñoom moo leen di yor diirub ñuy bayaat te du ko yàqal dara ci ñaari kaamil yi nga xam noor bi dana bind kaamil, nawet bi dana bind kaamil, lépp Lool lool lool, waaw, ku tabe la woon.
mu jox la woon daal. Daan dimbale itam.
Waaw, ku denc lu àdduna
dara. Ci xam-xam, waaye di dimbale nit ki itam financièrement, daf daan taxawu doomu aadama yi.
Waaw waaw waaw.
Kon loolu bokkoon na ci ay jikkoom. Waaye itam dañuy ñëwaat ba léegi ci jikko yi, ci jaamu Yàlla am. Ndax kuñ ne borom Maam Mor Jaara borom Saam mooy sa wayjur, Sëñ Tuubaa moo la yar, moo la yaral boppam, tarbiya la. Sa digganteeg sa borom nag, muy alaqatuhu bi rabbihi, relation bi nga xam ne amoon na ko. Ku ne sikk, maanaam sikk xel mënta sax sikk sàkk mu doon relation bu oyof mais bu dëgër lay doon sa digganteeg sa borom. Foofu bëggoon nañ nga ñëwal ñu fi, Sëñ Asan.
Sëñ Cheikh Asta Walo dafa nekkoon nit koo xam ne Sëñ Abdou Lahad diggam ak boroomam mën nga ko misaal ci diggan dig maanaam ya gën a kawe ab dayo, ndax parce que moom dundam gépp génnut yaar, diggam ak boroom ak sàmm gu metti. Wax nañ ne bu masaana dem ci dëkk balaa toog teen ba lay njëkk xam ba pare. Bu demee ngir ndox mam fay jëlee di ko jàppoo.
Nu muy fexe ba jàpp.
Ba muy fexe ba jàpp. Nekkoon it koo xam ne ci càmm moom ci xam nga mag ji mu njëkk bokkoon na ci liñ gënoon a kii mooy boo gisee ñu bëri ñu ci bëri daan rëbbu, daan yor fetal ngir ñoom li ñuy def seen biir muy nekk lu leen Waaw, kasbul xalaal.
Kasbul xalaal. Fàggu lu lew.
Fàggu lu lew. Loolu nag moo ko yóbbu woon ci rëbb mi, daf koo mënoon lool. Rëbb muy fetal daf koo mënoon lool.
Te moo ko daan defal boppam.
Moo ko daan defal boppam. Boole ci nekkoon koo xam ne itam alxuraan da ciy jéggi woon dayo ba nga xam ne moom dañ koo moomale woon alxuraan, maa xam ne moom alxuraan rek moo doon ak fànnam. Loolu nag li ciy doy misaal sëkk rek mooy ay doomam yëpp rek koo ci kii rek xam nga ne da ngay gis ne alxuraan moom rek ñoom moom la féetewoo. Man ngay jël sëñ Gade mi nga xam ne moo daan naafila jumaa ji, sëñ Saam sama wayjur nga xam ne diiru mu fi nekk moo daan naafila Soxna As Gaawaan sëñ Tuubaa. Ban nañ fi jógee itam noonu sëriñ Amdi Gaawaan ak sëriñ Mbàkke Faaja ma nga xam ne moom mag la ci mag ñi ko xam ne moom ñaari waqaf laa moon, benn bi mooy bi muy tari buy waxtaan ak nit ak bi muy jàng alxuraan. Waaw, mooy dayog Waaw, noonu la demee woon.
moom mooy dayog man alxuraan dëgg nag. Ndeysaan, kon dafa mel ni ab cëram daal moo doon alxuraan.
Alxuraan moom ci alxuraan la tàmbalee, ci la yam. Min alxuraan ila alxuraan kese.
Léegi ñëwaatal ñu ba léegi parce que tam ndaw ñi nga xam ne ñoo ngi teewlu soxla nañu xam nag jëflante bi nga xam ne daan na ko jëflante ak jaami Yàlla yi, maanaam ay jikkoom, ndax alxuraan tagg na ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam: fa bima rahmatin minallaahi linta lahum wala kunta fazzan ghalizal qalbi lan faddu min hawlika. Bëggoon nañoo xam ndax nit mënuñ ne baax na te xooluñu relation ñi nga xam ne ñoo ko wër. Ndax mbokk ba mu ñëwee sëñ Maodo Touré di way Cheikh Ahmadou Fadal, dafa wax ne ñëw naa Touba fekk Cheikh Ahmadou Fadal mu mel ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci saxaaba yi nañ ko wëree. Kon dafay mel ne kon war nañoo waxtaan nag diggam ak ay taalibeem, diggam ak bokki boppam yi, waaye diggam ak itam bokk yi nga xamante ni ñoom la bokkoon nag Sëñ Tuubaa, waaye ñi bokk nag Maam Mor Jaara.
Day sëkk nga wax ni boo xoolee bi mu ñëwee Misra, bëri na dëkk yu wër Misra yoo xam ne ku ne fa nga nekk Sëñ borom sax moo la fa sancal, dëxal la fa. Booba xam nga suuf demewul nii mu demee ba nga xam ne da ngay ñëw rek mën a gor ni ko Yàlla maye woon mu mën a gor. Boo demee ci Misra da nga fekk dëkk yu bëri yoo xam ne yu wër Misra yoo xam ne seeni waroom borom Serigne Cheikh Asta Walo moo leen fa dëxal, joxoon ko seen maam, ñu defa bay di dundee di faagulu lew ba suñ jënd yaam lay tey. Noonu la nekkoon ak ñi mu bokkal borom saam, nekkoon ku lewet, ku yaatu, ku denc lu dara. Dafa waxoon benn wax mu ne dafa am kenn ci waa kër borom saam, Serigne Maam Balla ñu koy wax. Xam nga Misra léegi mi da nga naan Misra Maam Balla. Li sabab Misra Maam Balla, Serigne Cheikh Asta Walo bi mu nekkee xalifa Maam Mor Jaara borom saam dafa tuxoo Misra ñëw Touba toog fii xalifa. Sëriñ Maam Balla Misra nekkoon jàmbaar yoo xam ne maa nga woon fële ca xulle, amoon fa suuf ak ay tool, dem ba mbooloom ëpp suuf si. Sëñ ba ca la ko Sëñ Cheikh Asta Walo jëli dël ko këram ci biir këram. Mu nekk fa ba teen boobu nga xam ne borom saam moo ko fa gaslu woon te ñaanoon ca teen ba bënn gannaaw bi. Booba taaxuraan mi ngi xew, ñu daan wax naan Misra Maam Balla gàtt teen gàtt bëri ndox.
Loolu nga xam ne ay Daaru Muxti yëpp Misra lañ daan root see. Moo jur Misra Maam Balla. Waaye tamit noonu ko laajee nga gis diggam ak borom daaru nekkoon diggante boo xam ne itam diggante baay ak doom. Nga xam ne tudde na ko doom, tudde na taaw borom daaru doom. Muy soxna Faati Ceerno ak maam Ceerno mi nga xam ne moo rakk ci Sëriñ Mbàkke.
Bu fort seen diggante.
Fort seen diggante. Mu mel ne nag relation la boo xam ne baay ak doom, maam Ceerno gaawoon ko lool. Xam nga bu njëkk mag ñi buñ masaana dal fenn, dañ daa wax naan sama njaatige. Léegi la jamono doxa doxa dox ba nit ñi woote ak gëm sa bopp ba nangu kenn nanguut am njaatige. Waaye bu njëkk ku masaan dal fi barab, ku la fa jiitu rek da ngay wut njaatige loo xam ne kii mooy sa njaatige. Liñ naan ko jiitu ci néeg bu lëndëm moo lay mooy jëriñam, moo lay wan fa ngay toog. Moom nag mu defee woon ko noonu ak mu doon baayam, doon jëwriñam, taxoon mu tudde woon ko doomam jooju Sëñ Maam Thierno ak soxna Faati Thierno.
Macha Allah. Léegi itam bi nga xamante ni sanc na Mesere, soxla na ñu xam nag nan la fa nekkee woon ca daara ja, waaye itam ca liggéey ba, ci diggante jaamu Yàlla ak liggéey. Ndax dafa mel ni loolu itam bokk na ci formation bi. Al ilmu wala amalu. Léegi nan la doon doxalee diggante ñaar yooyu ba réussir li nga xam ne mooy ab mission foofe ca Missirah Mame Balla?
Bay dunde, jàngale alxuraan, bind kaamil, ñett yi. Dunduk Sëñ Seex Asta Walo gépp lii ci lii ci jeex. Noor bi mi ngi bind alxuraan. Bu nawet bi àgg mu jébbal ko borom Tuubaa. Tàmbali nawet bi ci bay. Bu nawet bi jeex, kaamil bi àgg, mu boole kook la dongay bay jébbal borom Tuubaa. Ba Yàlla dogal nag sun bopp muy ji boroomam ci 1939 lépp rek. Ba ni Sëñ Tuubaa génne àdduna 1927, mu continuer noonu nag nekk Misra, nekk ci ron Serigne Mor Soxna mi nga xam ne moo doonoon taw bu borom Saam.
Moom bokk na ci ñu wuutu borom Saam ci jal bi.
Waaw, moom mooy ñaareelu xalifa borom Saam. Waaye du ñaareelu doomam. Sëñ Mor Soxna mooy taw borom Saam. Sëriñ Mor Bousso Xureeja mi bokk Sëñ Baara Xureeja ak Sëriñ Cheikh Asta Walo. Waaye Sëñ Mor Bousso Xureeja nag dafay teel a jóge, Sëriñ Cheikh Asta Walo wuutu borom
Léegi bi mu nekkee, bi mu wuutoo borom Saam ci jal bi, wuutu ko ci toogaay ba, dafa jugee Misira ñëw Mbàkke wala dafa continuer rek nekk foofu?
Dafa jóge Misra ñëw Mbàkke. Xam nga loolu moo doon mooy xaada yi, moo doon aada ji. Dafa ñëw jóge Misra ñëw Mbàkke, tàmbali nag di jaxasoo ko Mbàkke, gën bàyyi rakkam nag Sëriñ Maam Balla ca dëkkuwaay ba mu dëkkoon muy Misra.
Léegi xilaafa gi, nan la yoree njaboot gi? Ndax ginnaaw bi nga xamante ni magam ju baax ja bàyyi na fi njaboot gi, bàyyi fi itam yoon wi, bàyyi fi itam mu doon jamono joo xamante ni xëy na mënees naa wax ne jamono demeewutoon nii mu mel, nii mu demee ci ak jaxasoo ci diggam ak Touba, daan ñëw siyaare si, daan fekk si xalifab Sëñ Touba itam fii. Seen relation ñoom itam nan la demee woon?
Jërëjëf. Moom dafa nekkoon nit koo xam ne dafa boole woon xaqiiqa ju wér ak shariha ak taalibe gu wér. Sëriñ Fallou nga koy tàmbulee. Moom diggante Misra ak Touba moom yoon toll la ko defoon.
Cheikh Mamadou Fadal.
Cheikh Mamadou Fadal. Sëriñ Abdul Xaadir ñëw. Sëriñ Abdoulaye nag moom moo ko Sëriñ Cheikh Asta Walo ni ko daan wax lësin ak amono lañ. Mas naa wax Sëriñ Gédé ne ko yow de sa baay ku mu bokkal sant Mbàkke moo la gën. Sëriñ Abdoulaye moo wax loolu Sëriñ Gédé. Ci taalibe baay Sëriñ mu ne ko xanaa ca ñam sañ a gënanteel. Sëriñ Abdoulaye dane ko ma ne bul yàq samay wax. Sa baay ku mu bokkal sant Mbàkke moo la gën. Li ko sabab nag Déedéet, li ko sabab nag ay jëf yu nu si Cheikh Asta Walo daan dunde, ku mooy ku denc lu àdduna dara.
kooku ne du waxee naf som moom. Déet, Sëñ Abdou Lahad ku mu dem bay seedal lu mel noonu rek, am na foo toll.
Sëñ Murtala Sëriñ Tuubaa mi mas da ba ni mujj da ko daan fàttaliku, nee na moom xam Sëñ Murtala bi fi ku tedd ki jóge at yi bëriwul lool. Barke bi taxu ko woon a bëri. Waaye wax na ne moom boo masaan ñëw Mbàkke seet Sëñ Cheikh Asta Walo day, Sëñ Cheikh Asta Walo damay wutal aw fas ak sant. Xam nga loolu boo dee jamono jooju fas booy tukki moom lañ lay abal ak kuy topp sa gannaaw di dox. Nga loolu ba ni mu toogee ba mu doonee mag da ko daan fàttaliku di wax ne moom Sëñ Cheikh Asta Walo bokkutoon ci ñi ko jàppe woon gone.
Ndeysaan.
Waaw, ngir lan moom fu mu tegoon Cheikh Ahmadou Bamba Wutal la 4x4 ak ub chauffeur ngeen ànd dem ba.
Xaadimu Rasuul. Jamono yi mooy wutal la ab 4x4. Ndeysaan.
Noonu la ko daan defal. Boo ñëwee ci bokki boppam yi nga xam ne itam ñoom la bokkal Maam Mor Jaara borom Cham. Ba tey koo ci dem rek da ngay wax ne ñim ci jamono te xam nag daa xaw a doon mag, waaye ñi Sëñ Mor Soxna, Sëñ Mor Bousso, Sëñ Baara Xuréja, sëñ Seex Atta, ñëpp nga xam ne ay mag lañ, ñook ñoom comme mburokum soow.
Ndeysaan.
Sëñ Mbàkke Buso noonu la meloon ak moom. Moom daal nit la woon koo xam ne dafa joxoo, dafa bàyyee woon nit ñi boppam ba pare bàyyee leen seen bopp.
Ndeysaan.
Moo waral nag ñëpp bëgg ko ba ñi jamonoonteeg moom ñëpp
doonoon ko am njariñ daal.
Doonoon ko am njariñ. Njariñal tànk, njariñal làmmiñ, njariñal loxo. Gaawoon lool nag ci nga ñëw mu rey ab gàtt. Xam nga mag ñi bu njëkk ñett ñi yéen daan namoo. Man nga war. Fas.
Nga war mooy fas, mën a war.
Mën a war. Bu doon léegi ñu ne sëñ bi dafa mën a dawal oto. Man nga war, man fetal, man alxuraan, mën a bind, gaaw ci reyub gàtt. Ba Seex Asta Walo yi yëpp moom jikkoy garmi yii dañ ko tagge woon moom, nga xam ne moom dañ ko tagge woon.
jikkoy garmi dëgg nga fi Jikkoy garmi dëgg dëgg ngi noonu ak teral gan, ndax dafa bokk Sunna sax, man kaana yuminu billahi wal yawmil aaxiri
ak teral gan, waaw. falyukrim dayfahu, nga xam ne moom yii dañ ko tagge woon.
Ndeysaan. Kon dafay mel ne dund la goo xamante ni gu riche la. Bu ngeen gisee nag bokk yi ñu fenn fu nekk rek ñu laal fa, daa doon loo xamante ni buñ saxawoon seen fenn rek ci ay tomb, mën naa am ñu yàgg fa te duñu matal. Moo tax ñu junj fenn fu nekk rek ci dund ak liggéey ak jëf yi nga xamante ni yu dut fay la. Jamono toujours daf koy soxla lool. Muy dundi jàmbaar yi lislaam ji, sëriñ Cheikh Asta Walo, nga xam ne kenn la ci njabootu ko sëñ Mor Diarra. Di doon koo xamante ni itam ku am ab wàccuwaay la ci diggam ak boromam. Ndax dégg nga ni mu ko waxee woon, mooy dafa féete woon ak alxuraan. Te alxuraan mooy waxe yàlla yi. Ku la ci gën rek moo la gën fa yàlla. Alxuraan moom ku la ko gën a jege, gën la koo miin, gën la koo bëgg, gën koo jëfe itam. Ndax nit ki mën naa jàng alxuraan ba man ko, waaye du ko jëfe. Waaye moom dafa boole woon al ilmu wal ibada, jaamu yàlla ak xam-xamam, waaye itam ak xidma. Xidmatu Cheikh al Xadim, gis nga moom xidmaam yépp rek daf koo jëmale woon ci liggéey Sëñ Tuubaa ci wàllum mbind. Kon loolu mooy li gënaloon Sëñ Tuubaa. Wax nañ ne Sëñ Tuubaa loo ko mës a indi danaa la tegal nii, waaye bu dee alxuraan dafay jël taf ci dënn bi, testé ko ba xam wér na, ba xam dara wàccu ci.
taf ci dënnam,
Boo ko defee daal koy teg ci jëmam nag, door ko nag teg ci kawam. Kon loolu dafa mel ni foofu la féete woon Seexul Xadim. Xam naa ne ci gàttal rek, ndax waxtu wi mi ngi daw. Bu ñu doon résumé dëgg-dëgg dunduk ko sëñ Mor, sëñ Cheikh Asta Walo mi, lan lañ koy tënkee rek, ñu door a ñëw nag ci programme bi nga xam ne mooy li jëm ca bis ba.
Jërëjëf sëñ Abdou Lahad, boo ko doon résumé ngir kii bàyyi xel, xam nga waxtaanee gaañu mel ne sëñ Cheikh Asta Walo, waxtaan wi bind yi moo ko ëpp solo. Imagine toi 53 at.
Ci la dund.
Ci la dund. Dund gépp liñ la fi wax lépp 53 at la. Léegi nag boo xoolee si jamono ak jëf ji ni ñu rëy, nga xam ne jàng nga fi alxuraan, jàng nga fi xam tërbiyu, wàcc nga fi, sànc nga fi.
Maanaam li nga wax fii dafa mel ne magum 90 ans la ngay waxtaan.
Nga xam daal ku dund ba doyal lay niru, te 53 at la dund. Nga xam ne jamono jii ñu toll, ñi dund 50 at, koo ci gis muy dox da ngay yëg ne ku yëg ne maa ngi ci diggu doole mooy dund. Nga xam ne jëpp programme wu sax ay faatoog yooyu.
Jeune dëgg la, jeunesse.
Sën waaw, jeunesse, waaw, ci jeunesse lay boole boobu ci la bokk. Kooku nag 53 at la dund. Jàng fi alxuraan, jàng fi xam-xam, tërbiyewu fi, wàcc fi, def fi loo xam ne képp ku mu bokkal mahram boo tuddee si Cheikh Asta Walo mu xam ne li nga baat bi nga mujj wax dama koy fàtte, muy garmi pire moom nga tudd. Ku deselu dara boromam, deselu dara mbindeef yi, deselu dara jaami yàlla yi. Dundam gépp mu jox ko jaami yàlla yi.
Jaamu yàlla ci jaami yàlla yi.
Jaamu yàlla ci jaami yàlla yi.
Ndeysaan. Sëñ Assane, ñi ngi waajal nag ab bisam. Ndax bis yi am na solo lool, bëri na te wuute. Waaye bis bu mel ni bii ngeen di waajal nag, bu mat a fàttaliwaat la nit ñi ñu ñëw ci ngir taataan. Yaakaar naa ku taataan da nga dékk, te boo dékkee lu gànjarew ngay dékk. Kañ la bis bi ak yéen ñi nga xam ne yéen ay sëtam, yéen ay njabootam, ay sët yeeg doom yi, nan ngeen di waajalee bis bii nga xam ne ci ngeen jëm, ak nga fàttali bokk itam kañ la?
Waaw, bis bi day bis bi nga xam ne moom la ko ci weer wi ñu nekk di ci 10 fani baraxlu la ko Serigne Touba gërëmoon.
Est-ce que lu jafe.
Waaw, kon loolu bisum ngërëm, bisub ngërëm la.
Bisu cant la itam.
Bisub cant la itam, ndax moom ci la ko Serigne Touba gërëmoon. Mooy bis boo xam ne itam dañ ko ci fàttaliku, waaye fàttali am njàngam, am njàngale mi nga xam ne dund na ko ci kaw suuf, rawatina jaamu yàlla ci fàggulu lew ak nangoo jaamu yàlla ak maandu. Surtout tax nag ñu di ko fàttaliku la dimanche bii ñu dëgmal, le 13 mars. Bu ñu demee ba ca bis ba, danañ fa def ab conférence boo xam ne gannaaw tàkkusaan lay am, Serigne Mbacke Abdourahmane moo koy taxaw.
Ban thème lay?
Thème ba nag jigéeni lislaam.
Ndeysaan.
Al maratul muslima.
Waaw, loolu de jigéen ñëpp war nañ ko Mbàkke rek.
Waaw.
Ci mën a waxtaan ak jàllale ko, macha allah.
Al maratul muslima wa taxaddiyaatu Muhashara. Jigéen ci ni ko gis-gis bi ko lislaam gisee ak lislaam di xaar ci moom par rapport ak li ko nit ñi di defloo.
La femme musulmane face au défi, mooy défi yi nga xamante ni xëy na mooy xew ci jamono.
Mooy xew ci jamono.
Bu bëri lool. Ay pakk yoo xamante Jigéenu jullit.
Ay pakk yoo xam ne, waaw.
Rawatina bis ba. Tàmbale ko ci xëy jàng alxuraan.
Xëy jàng alxuraan, jàng xasida, fu demee ba bëccëg ñu teral, ñu teeru gan ñi, teral leen, dalal leen. Berne, ku ne xam na ne yoonu murit moom ak ku ko tudd tudd berne, ñu berne leen. Bu ñëwee ba julli takkusaan ba pare, ñëw ca ba baas ba, fekkee waxtaan woowu nga xam ne nag ci organisation daayira sëti Serigne Cheikh Asta Walo yi, Serigne Abdou Lahatum Serigne Guédé jiite ko. Commission culturelle ba nga xam ne ci seen tur laa ñëwee fii, muy Serigne Souhaïbou Mbacké ji yabal ñu fi. Ñu déglu Serigne Mbacké Abdourahmane mu jox ñu bind boo xam ne ba ñuy dellusiwaat, képp ku fa teew di góor di jigéen, da nga mën a xam la Serigne Touba doo xam ne wa zawjatan saalihan tu'inu ala tuqaa wal birru yaa muhiinu, ba xam yow li la lislaam yi doyee ak li la àdduna yi doyee, ba xam benn la.
Sëñ Assane, xam naa ci biir waxtaan wi sax waroon nañuy laajaat laaj boo xam ne dafa ñëw suñu bopp léegi nii. Ndax sanc ba woon ca Missirah, ndax ba léegi sët yi wala njaboot gi ñu ngi koy bàyyi xel, di ko dekkalaat, di ko toppatoo, wala sanc ba xamee surtout, maanaam taxut ñu xam dëgg-dëgg fan la féete woon ca, ndax ki dëkk Misra mu mën a xam ne fii la sëñ Cheikh Asta Walo dëkkoon?
Waaw, ba léegi kër sëñ Cheikh Asta Walo fa mu nekkoon moom maa ngi fa ba léegi.
Macha Allah.
Maa ngi fa ba léegi, mooy kër sëñ Maam Balla.
Macha Allah.
Moo fa nekk nii uuf jumaa ja, jumaa jooju 1912 la borom saam ñëw foofu, moo rëdd jumaa ja, moo gas lu teen ba, rëdd kër.
Jumaa ja ba léegi mi ngi foofu.
Ba jumaa ba léegi ma ngi fa, boo fa demee ba fa demee Waaw, muy dëkk bu mag nag boo xam ne itamit soriwut Tuubaa.
ziyaara lay doon.
Daanaka boo taxawoon ci jumaa ji bëgg a dem domine ba, ki taxaw jumaa ji bëgg a dem Misra, boo yeexee dana dem Misra ba di nelaw ba doo àgg. Waaw, comme moom ci ginnaaw hôpital bi rek.
Dëkk su ko defee bis bi, bisu cant gi, fee ca Mbàkke lay amee.
Misra lay amee.
Misra lay amee.
Misra lay amee.
Macha Allah.
Misra lay amee. Waaw, Misra lay amee. Kon képp kuy dégg Misra te xamu ko, am na occasion pour nemmiku si Misra.
Macha Allah. Loolu occasion la, mooy saan woo xam ne day jur ñaar.
Day jur ñaar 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 ñaar.
Sëñ Xasan Mbàkke Nasrullahi, xam naa nga tàggatoo ak suñu bokk yi. Doyulu ñu nag ci waxtaan wi, ndax ñu mel nii di leen waxtaane dafa am solo lool. Rawatina nag yow mi nga xamante ni wax dëgg Yàlla ku ñu xam nga ci jàllale message bu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye jàllale itam message bu mag ñi. Kon message la boo xam ne balaxtal risala, addaytal amaana wa balaxtal risala.
Macha Allah, jërëjëf Sëriñ Abdou Lahad, di amaan mbégte mu yaatu teew ci kër gi Rafah TV, di ñaan suñu borom yokk ko lool ba mu doon télé boo xam ne macha Allah, ndax waaram ci lislaam ji, rawatina yoonu murit, rawatina gox bi di Bawal, moom ñëpp teg nañ seen bët. Di ñaanal sëriñ Amadou Rafael comme ni ñu ko tàmbalee woon, sëriñ Mourtada ak ñi mu àndal liggéey bi ñëpp. Di jox ñëpp rendez-vous dimanche 13 janvier, Misra Maam Balla, ñu fàttaliku dunduk Serigne Cheikh Asta Walo, ànd ceeg Serigne Mbacke Fadiama, xalifa Serigne Cheikh Asta Walo, ak daayira sëti Serigne Cheikh Asta Walo yi nga xam ne ñoo fay amal conférence ca bis ba buñ jullee taak sun pare. Serigne Mbacke Abdourahmane ñëpp xam nañ ko, di borom xam di ko def, di fàttali jigéen ñi li leen lislaam di doye ak li leen àdduna doye. Di am mbégte bu baax, di ñaanal képp koo xam yaa ngi doon bàyyi xel. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, dégg ngeen ko, waxtaan la woo xam ne bu am solo la, waaye mën naa gën a yaatu nag incha Allah, comme ni ko sëñ Xasan Mbacke Nasrullahi waxee, ca Misra lay amee, Misira Maam Balla, foofee ca dimanche lay doon incha Allahu taala. Ñuy fàttaliku kenn koo xamante ni ku jara fàttaliku la, ndax fàttaliku dana jural nit ki ay bind, waaye ak yokkute ci lépp loo xamante ni dana tax mu gën a jege boromam, gën a tax itam mu gën a mane ak ay moromam jaam. Kon mbokk yi, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, di ziar bu baax sëñ Mourtada Fall, waaye di ziar itam sëñ Hamza ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci technique bi. Mbokk yéen ñi nga xam ne yéen a nekk itam ci xarala gi ak taataan kàddu yi, ñu ngi leen di sant, di leen jaajëfal ci ànd gi ak Rafah TV. Bu leen tàyyi, incha Allahu taala, seen yitte mooy suñu bëgg-bëgg bu soobee Yàlla. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.